Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi leen di nuyu te di leen ziyaara bu baax, di ñaan Yàlla sunuy kàddu fekk leen ci jàmm ju sax dàkk. Yàlla nanu ko Yàlla boole defal, amin. Ñu ngi fas yéene ñëw ak yéen tey ci benn secret bu doy waar, secret bu yéeme lool, bu aju ci wàllu mën nañ ne lépp lu baax, waaye rawatina li nga xam ne maanaam moo di ubbeeku, rawatina ci ki nga xam ne maanaam moo bëgg am wërsëg, am fajug xaajo, am ak wegeel ci nit ñi, te moom maanaam moo di ñu respecté ko, jox ko cër, mu am wàccuwaay ci nit ñëpp, incha allahu taala. Waaye rawatina itam koo xam ne dafa bëgg suñ borom tabaaraka wa taala defal ko fan wu gudd ak wér-gu-yaram, yal na nu ko Yàlla boole defal. Lii lépp nag mbokk yi dafay wone njëriñ bi nga xam ne moom lañ leen fas yéenee jox ci ni mu amee solo. Kon bala ñoo tàmbali, ñu ñaan la nga aimé vidéo bi ci barkeb alquran bii ngeen di jàkkaar lool. Ñu ngi lay ñaan nga aimé vidéo bi bu baax, incha allahu taala, ndax xam ngeen ne aime bi mooy tax ba YouTube mën koo jàllale ci yeneen utilisateurs yoo xam ne maanaam abonné wul. Moo xam yéen ñi koy seetaan ci YouTube bi Les Grands Secrets en wolof, wala yéen ñi koy seetaan ci TikTok bi, yéen ñëpp ñu ngi leen di ñaan daal ngeen aimé bu baax. Ku aimé rek yàlla na nga am gërëmul alquranu karim. Su ko defee nag secret bi mi ngi nii ñuy fas yéene wax, ngeen bàyyi ko xel bu baax a baax. Mën nga koo wax ñetti yoon incha allahu taala. Ñaan gu matale la, waaye boo ko waxee itam mën nga cee dolli ñaan sa yitte, sa aajo, ñaan li nga xam ne bëgg nga suñ borom tabaaraka wa taala defal lépp, nga teg ko ci, daal di tufli raay sab jë. Suñ borom tabaaraka wa taala nag moo wax ci alquran ne ud'uuni astajib lakum, ñaan leen ma, ma may leen. Te moom lépp loo xam ne wax na ko rek, moom suñu borom dana ko defee nam ko waxee. Te moo wax ne fa inni qarib ujibu daawata daa'i iza daani, ku jege laa koo xam ne damay wuyu woote aji woote ji ci saa yu ma woowee. Kon nag suñu borom day ko woo toujours di ko ñaan ngir mu may la li nga xam ne moom nga bëgg, ndax moo yor lépp te du jeexal. Ma indakum yanfaddu wa ma indallahi baaxin. Kon nag nanu góorgóorlu bu baax te ñaan suñu borom mi nga xam ne lim yor doyewu ko dara, te boo ko dul ñaan mu meree la. Moo tax Sëñ Tuubaa doon wax ne laa tastakil xaajaati lil xalaa'iqi bal iftaxir ilal qadiri al xaaliqi li annahum lam yaqdiru an yadfa'u darara nafsihim iza ma yaqahu fa kayfa yadfa'una durral xayri faxna bi mawlaaka muwaalil xayri. Kon nañuy faral di jël suñu yitte ji di ko diis suñu borom tabaaraka wa taala, di ñaan ci moom tey sabablu, boole ko xool ay jaami Yàlla yoo xam ne am nañ ci moom yaakaar, am nañ ci ñoom yaakaar ci ne ñoom bu ñu ñaanee Yàlla suñu borom nangu, ñu jëm ci ñooñu di sàkku ci ñoom ay ñaan ngir suñu borom tabaaraka wa taala mën ñoo defal fajug xaajo. Ndax suñu borom am na représentant ci kaw suuf, ndax inna ja'alnaaka xalifatan fil ardi. Kon ñu ngi bëgg a guddal sax, ñu tënkal leen li nga xam ne moom la ñu leen andil tey incha allahu taala. Da ngeen koy bind, ngeen déglu ko bu baax a baax. Baat bii ngay wax: bismillahi rahmaani rahim, yaa azizul izzi fi izzatin, yaa azizu a'izni bi izzatika wa ayyidni bi nasrika wa ab'id anni hamazati shaytaan wadfa anni bi daf'ika wamna anni bi sani'ika waj'alni min xiyaari xalqika, yaa waaxidu yaa ahadu yaa fardu yaa samadu yaa arhamar rahimin. Mooy texte bi ngeen di jàkkaarloo rek, maa ngi leen koy bindal léegi ngeen xool ko incha allahu taala. Dee ko faral di def, guddul gàtt na, saa yoo jullee farata ba noppi dee ko def, te di ñaan sa aajo bu baax a baax a baax incha allahu taala. Doo jóg ci di am mbégte foo tollu, ndax ay xéewal yu lay dikkal yu bàyyi ko fa suñ borom tabaaraka wa taala. Ñu ngi leen di sant di leen gërëm. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.